Dama ko souffrir. Ndeysaan, waaw, boobu mu fekk ma parce que nag Assane, li taxoon ma foogoon ne duñ ko tëj, parce que dama gisul woon daal lu tax ñu tëj ko. Lu Waaw, sóoraale wu ma ko woon daal.
Danger.
Waaw, mais ba ma xëyee yeewu, ñu ne ma jàpp nañ Oustaz Assane Seck. Ndeysaan, keroog am naa lu ma métti lool. Mu dem ñu tëj ko ci kaso bi, tëju ñàkk bopp yooyu. Mu dund li muy dund. Waaw, boobu ba léegi bàyyiwul. Tey muy gën a gëm, di gën di orienté. Ñu mel noonu, projet bi daf leen a soxla. Képp ku doon xeexal projet bi démb, tey la la projet bi gën a soxla. Waaw, tey maanaam boo takk woon benn, da nga war a gën a takkuwaat 10. Donc ñun looloo tax xam nañ ko démb, xam nañ ko tey, te yaakaar nañ ne aussi ci nit ñi dul soppeeku ci la bokk. Yal na ko Yàlla dimbale, sàmm ko, aar ko, ba lépp lu taxoon mu doon xeex ngir réewam rek, mu teg ci bëtam. Loolu yomb na Yàlla, yal na ko Yàlla def. Di nuyu nag ñi lay seetaan ñëpp si àddina bi. Parce que wax dëgg Yàlla, li may yóbbante ay nuyoo ci Vito bari na ba jéggi dayoo. Man sa bës bi nga doon wax, gëm naa ne léegi existé na quoi.
Waaw, loolu dëgg la, te pourtant yëguma ko sax.
Waaw, mais xam nga booy gàtt nga rek, gàtt ngal lu baax.
Waaw, pourtant sentiruma ko noonu
Xam nga ba ma lay wax naan la dama ñëwal Kër Massar seet si nga ne da nga may bañ a sonal parce que foo tourné Vito Vito ji. Boobu xam nga da nga doon farce. Mais léegi moom Vito mujj na nekk star. Mu nekk nii moom Vito Vito ji moom mu ngi fépp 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 rek. Te man li may jaaxal ci mbir mi, def indiwoo fi dara lu extraordinaire ah.
Waaw, moo jaaxal ñëpp.
Dégg nga, yëfi dof def yu la neex. Ke dara lu waa tënku la. Dégg nga, di tëb di dal ci kaw ay plateau, di xalangu ci ay micro. Dégg nga, di indi daal sa yëfi bopp loo xam ne jàngu ko fenn. Dégg nga, nit ñëpp taxaw daal bàyyi la ci daal.
Waaw.
Waaw.
Moom man moo ma jaaxal nii sax, parce que man imaam man su ma leen gisee yéen boroom xam-xam yi, gis leen yéen boroom xam-xam ngeen toog di toj xam-xam, ñu bàyyi leen fële, man ma toog di wax, ñu may seetaan, ma xam ne Sénégalais yi nag mën nañ topp nit ci lu ko neex.
Ah, topp nañ la ci li la neex. Waaw, topp nañ la ci li la neex, yéeg di dem ba yéeg ci plateau di ci tëdd. Loolu moom Vito moo ko fi njëkk a def.
Am na ku ne est-ce que du Vito mooy DG 313?
Ah non, fi mu nekk non, 313 yoon war na leen a woo de fii nii. Waxuma nag sa waay ak ngóor si nekk ci côté bi di sàppali rek.
Waaye saa yi nag, saa yi tey dafa indi benn sujet.
Kan si la?
Si la.
Ah.
Dafa indi benn sujet. Sujet ba ka ca wax.
Waaw.
Ay mbiru rebelu Casamance ak yooyu la ciy wax. Si laa dama xoolal. Wax ba ci yàgg dama saa yi. Lii nañ ko bàyyi. Ñu pare mu ne ma xam naa ne lii boo ci waxoon.
Waaw.
Ci lañ lay woo te yéenewu ma la ko bàyyi. Ma ne ko nag ñëpp buñ doon def nii nag. Ñëpp buñ doon def nii, kenn du dem kaso.
Waaw, ñi ñuy woo ñëpp, ñi leen di woo ñoo leen, ñi leen di invité.
Ñi leen di invité ñoo leen di dugal.
Parce que xam nañ ne boo ubbee bunt bi ñu wax toj toj, nga ubbil leen ko. Dañu Yàlla dolli sutura.
Yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Am naa mbégte bu baax gisaat la.
Waaw, jërëjëf.
Vraiment namoon naa la.
Jërëjëf Dramé, te Yàlla na Yàlla vraiment def jàmm ci réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Képp koo xamante ne yàq la tax a jóg. Sénégal benn bopp la, kenn mënu kaa xar ñaar. Waaw, Yàlla buñ demee ba Ousmane Sonko dëkk Casamance, ñu ne moom la ñu gën a bëgg ci réew mi, kon ñu xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu kaa xar ñaar. Waaw, ndax moom fa mu dëkk am na nenn luñ noon luñ ñu doon gëmloo naan ñii ñoo bëgg nangam ci réew mi. Te fekk na ñooñu seen doom la Yàlla di def, àdduna di dox ba moom la ñuy gën a bëgg ci réew mi. Te ñëpp nangu ko. Ñi dëkk Saalum ak Siin ak Bawal, ñëpp bokkandoo benn nit. Kon nga xam ne Yàllaa mën a àtte.
Waaw, mais sax Vito, gis nga foofu sax, damay faral di wax ne lépp programme Yàlla la. Xam nga Ousmane Sonko, bu fekkoon ndeyam ak baayam yëpp dañoo dëkk Casamance, konoon coow dina bari lool. Mais ci programme Yàlla, Yàlla daa jël baayam dëkk Casamance, ndeyam dëkk Bawol, maamam dëkk Fuuta. Kon bi liñ naan sëñ Fall mu daan wax na maay Sénégal.
Maay Sénégal.
Kon Sonko mooy Sénégal. Keroog bi mu demee Ndar wax na leen ko, buñ doon séddoo ñi dëkk fii nii li ci ñi moom ci Ndar, kenn du ko ci ëppale. Te loolu xam na ko. Tey boo gisee bëgg gi mu bëgg réew mi, da nga koy xool rek ni Yàlla defee ay mbokkam niñ tasaaroo ci réew mi. Gox bu nekk sang Yàlla fa bokkal. Kon loolu sant Yàlla la. Kon daanaka dañuy wax Casamance la dëkk rek. Waaye fépp la dëkk.
Fépp la dëkk.
Fan la ganee àddina Ousmane Sonko?
Thiès.
Thiès. Voilà.
Fan la màggee? Dëkku Oustaz Assane, Sebi Xotaan. Dégg nga, doog a dem Casamance. Fan la jàngee li muy jàng?
Ndar.
Ndar, Saint-Louis. Fan la jàngee Alquran? Ndar. Fu ay maamam dëkk? Paal. Ca maam Rawaan Ngom. Loolu programme Yàlla la. Programme Yàlla la. Yàlla Yàlla barkeel yaa rabbi.
Jërëjëf Dramé Seck, ñu ngi lay nuyu Oustaz Assane, di rafetlu bu baax a baax dalalaat la fii ci biir Jubbanti.
Di la ziyaaraat, ziyaar képp ku ñuy seetaan, di ziyaar suma xarit Mouhamadou Lamine. Li mu wax noonu laa amee, mu ma naan combattant la, waaye mu nga tëdd ca lalu feebaram fa la Espagne, di jokkoo ak man téléphone, wala bokk bu nekkul hôpital mu nga dellu kër ga pour mu mën a récupérer. Maanaam diggante hôpital ak kër ga daal dañu doon jokkoo. Sànq maa ngi ko naan yow de sa yaram yi sax laajoon na nga toog, waaye Sénégal a tax mënoo toog. Bi mu feebaree mu ngi ci, mu génnee ci feebar mu ngi ci feebar bi, mu ngi noonu. Yàlla na nekk jé, xam nga liy dal julit, prophète nee na bépp métti bu dal julit sallallahu alayhi wa sallam day dindi bàkkaar comme ni xobu garab di waddee. Yàlla na ko Yàlla defal loolu.
Amiin.
Yenn natt yi raxasum bàkkaar la. Wala bokk bu nekkoon nit ku nekk ci tànku caaxaan, Yàlla teg ko feebar pour mu retourner. Te kii mu ngi ci tànku lu baax depuis. Kon teggum bàkkaar rek lañ ci gis. Wax na dëgg, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Waaw, li muy wax triste kii wu ci fabriqué ko dafa nekk. Te yàgg nañu di jokkoo. Maa ngi rappelé ba jamono ji nga xam ne maa ngi am tolof tolof bi, ñu ngi doon waxtaan ban discours la ñuy war a mëne pour que jeunesse bi mën a dégg. Te moom ko njëkk a xelal. Waaw, ñu bàyyi ci xel bu baax. Su ko defee ñu jaajëfal ko. Yéen ngi wax maamu Sonko yi, man ngeen fàtte ngeen Fuuta. Waaw, fàtte ngeen ka meññ yaayam.
Waaw.
Maam ba Fuuta la jóge.
Macha Allah.
Te Sonko mooy Sénégal.
Mooy Sénégal.
Waaw, dëgg la.
Waaw, Sonko Sénégal. Loolu ku xajoo Sénégal rek ku mën a jiite. Waaye ku xajoo Sénégal te xajoo na ko, moom lépp a ngi ci biiram. Su ko defee ñu ñaan ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla guddal fan. Yaa ngi tooñ léegi Sila sujet Casamance bi. Mu ne nañ ci génn. Ay boo fekkoon Sen TV. Ndeysaan dem si Yàlla Njaay Doos dem Casamance si biir rebelle yi laa la wax, def fa émission enregistré andi. Gis nga nguur gi bu ñu ko déggee, nguuru Macky Sall laa xaw loolu ko gars yi dañoo def descente kër ga laa wax. Trois xam nga commissaire la xam nga ñaata moment yi juste gars yi war nañu monter nañ ko, paregul monter, mais ñu ngi dóor bande annonce bi. Bande xam nga dañ commencé dóor bande annonce bi te monter guñu émission bi. État bi gis ko rek def descente kër ga. Mais gis nga ndeysaan maa ngi rappelé soxna su baax moo doon monter keroog, sama xarit la. Gars yi dañ ko tiim na ko image yi génne ko ñu xool. Gis nga fu mu ne nii rek ñu ne ko daggal fii. Ma ne la fu mu ne nii rek ñu ne daggal. Daanaka dañ ko daggal émission bi, émission bi amatul sens.
Amatul sens, waaw.
Ndax secret yu bari la gars yi waxoon ci affaire boobu. Xam naa bu noonu bu moom dëkk bi mooy loolu moo tax coin bu sensible la. Am na ñu ko xeexee.
Bugaar lam ci wax moom dégg nga ko?
Ah.
Bugaar lam ci wax.
La mu ci wax dégguma ko.
Waaw, am na lu mu ci bind, kon bu dee loolu la xam naa balaa fin émission dinañ ci ñëw.
Amul.